Foo ko natt passé na loolu, parce que dégg sa doom rey nan ko, fekk ko fi mu dëkk rey ko, loolu lii justice bi nañ def seen liggéey, nañ def seen liggéey. Fii ku rey dañ laa war a rey, parce que lii dafa commencé di ëpp, lii dafa metti.
D'accord, yow kañ nga mujjee jokkoonteeg Aziz yow?
Yéen a ngi dégg Fadel ñaari yoon la ko laaj. Fadel mooy wuyu. Dégluwaat leen fi Fadel, dégluwaat leen. Fadel dolliwaat na ko, dégluwaat leen.
Nañ def seen liggéey. Fii ku rey dañ laa war a rey, parce que lii dafa commencé di ëpp, lii dafa metti.
D'accord, yow kañ nga mujjee jokkoonteeg Aziz yow mi nga xam ne jege nga ko?
Su ma juumul daal, samedi xaw ma dimanche daal.
Kiti, yaa may dégg?
Moom ñaari wax la wax.
Kiti, waaw, Kiti mi, waaw, Kiti mi daa planqué de Kiti.
Yaa may dégg?
Yéen a ngi dégg yi as yéen a ngi dégg baax. Kiti, da ngaa posé.
Non, man maa lay dégg bu baax.
Xaw ma ndax moo rey wala reyu sama.
Ma ne Ñaari wax la wax.
Fekkewu ma. Man li ñuy wax laa mën a wax, incohérence yi nekk ci seen biir kàddu laa mën a wax. Seen biir kàddu dafa am loo kàddu yoo xamante ni méngoowul. Léegi dama bëgg ngeen déglu fii li mu wax fii, lan la wax.
Lii dafa metti.
D'accord, yow kañ nga mujjee jokkoonteeg Aziz yow mi nga xam ne jege nga ko?
Su ma juum, nañ def seen liggéey. Fii ku rey dañ laa war a rey, parce que lii dafa commencé di ëpp.
Ak tontu bi.
Lii dafa metti.
D'accord, yow kañ nga mujjee jokkoonteeg Aziz yow mi nga xam ne jege nga ko?
Su ma juumul daal, samedi xaw ma dimanche daal lañ mujjee déggante man ak moom.
Dégg ngeen ma, teel leen ma foofu. Su ma juumu samedi wala dimanche. Ok, kaa yaatal fii. Ok.
Gàtt gàtt def na ko parce que 2 jours déggante, dafa mujjee dem police quoi, jëli ji police.
D'accord, rey bi nekkul rey bu bees, dañ ko rey def ko lu mu gàtt gàtt benn fan.
Gàtt gàtt def na ko parce que 2 jours déggante wuñu. Man su ma juumul dimanche la gëj a déggante ak man.
Dégg ngeen, ah, dégg ngeen. Su ma juumul, ah, su ma juumul dimanche lañu gëj a dégg. Dama bëgg ngeen téye ma woy, dama bëgg ngeen teel ma bisi. Bisi tamit sax am solo de. Bisi yi dama bëgg ngeen teel ma ko. Léegi wax dëgg kañ la am yow da nga ma yàgg, da nga yàgg, da nga ma xam, da nga ma xam, da nga ma xam abi da nga ma xam, da nga ma commencé xam, dama commencé xam. Su ma dugg si dossier rek da nga ma commencé xam. Léegi dama bëgg ngeen téye jour bii, teel ma.
D'accord, rey bi nekkul rey bu bees, dañ ko rey def ko lu mu gàtt gàtt benn fan.
Gàtt gàtt def na ko parce que 2 jours déggante wuñu. Man su ma juumul dimanche la gëj a déggante ak man.
Dégg ngeen.
D'accord, rey bi nekkul rey bu bees, dañ ko rey def ko lu mu gàtt gàtt benn fan.
Gàtt gàtt def na ko parce que 2 jours déggante wuñu. Man su ma juumul dimanche la gëj a déggante ak man.
Ok, kay fi. Ah, gàtt gàtt dimanche lañ dëgg. Ok, léegi 3 minutes aco. Léegi dégluwaat leen fii.
Nañ def seen liggéey. Fii ku rey dañ laa war a rey, parce que lii dafa commencé di ëpp.
Déglu leen.
Lii dafa metti.
Déglu leen fii.
D'accord, yow kañ nga mujjee jokkoonteeg Aziz yow mi nga xam ne jege nga ko?
Su ma juumul daal, samedi xaw ma dimanche daal lañ mujjee déggante man ak moom. Fekk mu naa ma damaa feebar nii, yow da ngaa di ma, parce que moom dafa may sonal quoi, di ma daraaye.
Ñëwaatal fii, man li nga wax fii ma soxla.
Nañ def seen liggéey. Fii ku rey dañ laa war a rey, parce que lii dafa commencé di ëpp, lii dafa metti.
D'accord, yow kañ nga mujjee jokkoonteeg Aziz yow mi nga xam ne jege nga ko?
Su ma juumul daal, samedi xaw ma dimanche daal lañ mujjee déggante man ak moom.
Dégg ngeen wala dégg ngeen wala déggoo leen?
Moom dafa njëkk ne dimanche la gis la déggante ak Aziz.
Waaw.
Après mu newaat xawma samedi xawma dimanche.
Waaw, léegi distance boobu, distance bu mu changé waat parole bi, xam nga ñaata seconde la?
10.
Non, 20.
20 secondes.
Waaw.
Ci sa xarit bu dee.
Waaw.
Sa meilleur ami.
Si li la laaj, si li la laaj vite fait.
Ci lu ñu la laaj.
Waaw, distance bi bu Fadel dugalaatee, bu dugalaatee question bi, distance bi entre fu mu waxee ni dimanche bi, déglu leen fii xaar.
Kii nee na su ma juumul la wax fii, su ma juumul amu fi.
Tey yaayam nan la ko annoncé loolu nga xam tey dañ ko ne rey na sa doom?
Fadel mu
Yaayam, parce que bi ma mujjee gisante yaayam bariwul. Bi may ñëw ci des dëju doom bi, gis naa yaayam, yaayam naan ma: "Fadel, dama lay suivre di la ñaanal." Tey yaayam nan la ko annoncé loolu nga xam tey dañ ko ne rey na sa doom?
Dal mooy lu méttee méttee métti laa la wax, foo ko natt passé na loolu, parce que dégg sa doom rey nan ko, fekk ko fi mu dëkk rey ko, loolu lii justice bi nañ def seen liggéey.
Ñu ngi si.
Nañ def seen liggéey. Fii ku rey dañ laa war a rey, parce que lii dafa commencé di ëpp, lii dafa metti.
D'accord, yow kañ nga mujjee jokkoonteeg Aziz, yow mi nga xam ne jege nga ko?
Su ma juumul daal samedi xaw ma dimanche daal.
Ok, su ma juumul samedi wala dimanche daal. Ok, léegi man dama bëgg ñu mu ñëwaat fii.
Gars yi nee na ñu continuer analyse bi fi ñu nekkoon noonu ma ne.
Gàtt gàtt def na ko parce que 2 jours dégg.
Déglu la,
dugg dafa mujjee dem police quoi, jëlee ji police.
Ah, kon rey bi nekkul rey bu bees, dañ ko rey def ko lu mu gàtt gàtt benn fan.
Gàtt gàtt def na ko parce que 2 jours déggante ñu. Man su ma juumul dimanche la gëj a déggante ak man.
Leer na. Ok, su ma juumul dimanche la gëj a déggante ak man. Ok, 10 10 1. Ok, déglu leen question Fadel.
Aziz, yow mi nga xam ne jege nga ko.
Samba Nguer la ak Fader.
Samedi xaw ma Dimanche daal.
Aw siti moo ko
déggante man ak moom.
Samba Nguer la ak Fader.
Di ma parce que moom daf may sonal quoi, di ma daraay.
Ok, te am naa leneen sax lu ma remarqué. Boo leen dama leen seetaan vidéo bi fu mu solee jàllaa bu weex. Question Fadel yi mu ngi koy commencé énervé.
Mais moom nu mu xamee ni que rey bi 2 jours la am?
Ñun man geste lépp du ma bàyyi dara, man du ma bàyyi dara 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 romb.
Mu sell moom nu mu xamee ni que Yaa may dégg ah?
Man du ma bàyyi dara romb dara romb. Waxuñu nag moo rey.
Yaa may dégg?
Wax ni mooy suspect bi. Dama ni ay kàddoom du noo wute si benn interview.
Justice pour Aziz Dabala. Man xaalis duma jënd, man bugguma xaalis.
Abonné dugg ci biir TikTok bi wala King Saliou officiel, am na link bu fa ne, nga bës ko nga abonné ci Telegram King Saliou officiel. Eh gars yi, maa ngi leen koy wanaat, bu leen ma yëpp xanaa bugg leen ma wàccee live bi yëpp. Dama ne la ñi nekk Europe dañuy am, ñi nekk Sénégal dañuy am. Maa jël décision bi te man lu ma wax la ñu
Xaaral ma tëj tuuti sama micro, maa ngi.
Peno lu bees, yaa ngi si jàmm?
Jàmm, naka mu lépp tranquille.
Maa ngi nii rek, maa ngi si jàmm, mu nekk ci xale yi rek moo tax yéegu waxuma dara.
Xale yi waa, loolu la de, xale yi moom.
Ça va, ñu ngi ci jàmm.
Lépp jàmm.
Lépp jàmm kay.
Alhamdulilah.
Tey la sama anniversaire de.
Ah, tey la sa anniversaire.
Sama anniversaire.
Joyeux anniversaire.
Merci beaucoup.
Longue vie à toi.
Merci. Sampu rek, comment vas-tu?
Ça va, ma belle, mais joyeux anniversaire.
Merci, c'est gentil.
Longue vie pour toi.
Merci.
Beaucoup de bonnes choses.
Merci.
Ñaar ñetteel pour toi.
Merci.
Ñetteel nga ne merci. Gis nga yow nag war nañu jugganti yëkkati say affaire waxanteex yow nag dafa jot. Waa man
Est-ce que ku góor ki liggéeyuma sax?
Doy na waa de, yow koy sa jëkkër bi daf la liggéey. Xoolal, boo xëyee suba day sangu ci set paanu ndox rek, affaire bi dañ. Parce que lii warul daal ah. Donc man daal y a quelque chose nag lu ma échappé léegi. Samba Nguer moo doon wax sànq.
Waaw, moom la, waa.
Waaw, Samba Nguer dafa ne moom gëj na gis Aziz, non?
Waaw.
Waaw, lan moo indi lii? Lan lu xew? Man de man dama choqué waat encore chaque jour daal bu ñu xëyee suba rek.
Ni ci début enquête ya la, ca début la. Boo leen demee te ci internet bi di ngeen ko gis.
Waaw, mais ñun Samba Nguer dafa wax fii que moom gëj na gis Aziz, non? Ba si deewam.
Ah.
Dimanche bi gisu ko woon. Ah, man samay nëpp wax nag duma ko làkkal de, lu mu nekk xarit, lu mu nekk kii, mais dañuy wax dëgg bi rek.
Nee na Téléphone nañu déggante. Kañ nga gëj a dégg Aziz? Mu ne ko dégg naa ko Su ma duumul dégg naa ko ci samedi bi wala ci dimanche bi.
Ah, téléphone.
Waaw, téléphone.
Téléphone la.
Ah ok, ah ok. Mais daal doy na waar daal, doy na waar trop.
Doy na waar de.
Ah, Yàlla baax na.
Non, gisu ko téléphone la.
En tout cas
Yéen xanaa dégg dafa ne télé Fadel da koo laaj kañ nga gëj a dégganteeg Aziz, mu ne ko su ma juumul dimanche déggante nañu.
téléphone téléphone
Après mu ñu demaat ba ci biir, Fadel laajaat ko ci question am, mu ne ko su ma juumul déggante nañu samedi wala dimanche.
waaw wala Dimanche.
Waaw kay.
Waaw.
Boobu nag Awa City ak kii ñoo ko doon analyse xel mu sell. Xam nga ñoom bàyyiwuñu woon dara, bañ na ba Samba wax na ko sax démb, nee na Awa City tafoon na ko di wax borom rasta bi. Xam nga ñoom bàyyiwuñu woon kenn.
Waaw, Samba bi muy mujjee gis Aziz aussi mooy ca décès neveu wam boobu.
Mercredi la ñu mujjee gisante moom ba mu demee jaale ji.
Waaw.
Mais téléphone bi moom nee na su ma juumul déggante nañu samedi wala dimanche.
Voilà. Waaw.
Léegi bu dee déggante nañu samedi wala dimanche, dimanche bu ñuy déggante kay xanaa sam war na am fu ñu fa nekk, wala comme ñoom ñëpp ñooñu ñu ngi fa woon samedi ak ay dimanche ay affaire mbaxal
waaw. Waaw. Waaw tamit, waaw, loolu tamit.
Ah Tamit am na yoo xam ne tamit foofu xam nga ci
Xam nga li moo taxoon Awoush Kitty ak xel bu sell bi soupçonné woon ko dès le début. Ci début yi dañ ko soupçonné woon parce que biñ ko interviewé dafa wax ñaari wax yu xaw a différent. Mais man dama ne peut-être que li mu jaxasoo la ak nouvelle bi moo xam naa moo tax mu kii mu xaw a jaxasoo. Mais tamit ah, affaire bi doy na waar de. Boo nee tamit Aziz samedi nga dimanche xaw ma samedi nga ko mujjee dégg, xanaa ña fa nekk boo ko wooyee téléphone di nga xam ña fa nekk wala di nga dégg bruit.
Mais Aw City bii lan la?
Gis nga dëgg Gis nga dëgg boo koy wax amul ñaari yoon, benn yoon kese la.
Bii c'était en direct wala?
Dëgg moom boo koy wax danga koy wax di ko répété waat, doo ko nekk di ko wax di ko waxaat leneen.
Ah. Ah ah Damel, Damel.
Oui.
Ma ne bii c'était en direct léegi nii wala bi yàgg na?
Ay waay sam.
Yàgg la.
Samp mooy samp xam nga dañuy revenir si audio yu yàgg yi, audio yu yàgg yi la.
Début ya la.
Xam nga li ma la wax.
Man kooku dama ko doon gis nii rek, mais man kooku mosuma toog si live am. Musuma.
Audio yu yàgg yi la samp, tapote leen live bi.
Man affaire bi au début bi ma live bi ma njëkk romb, c'était live juste le désert. Mais Juste le désert dama yéeg, man xaw moo sax ñu yéegee, ma gis demande xaw ma lan la si lay soog a yéeg live, ma yéeg rek gis ma.
Ah ok.
Donc là ma gis kan nañ ko doon wax xaw ma waxu nabule rek mu saago ko rek. Après man ma wàcc nag, ma ne non non, attends, dama quitté sax live bi sans ma demander génn, xaw moo sax naka lañu doon wàccee. Man fii laa xamee sax ni ñuy wàcce ak ni ñuy yéegee, parce que man live bi ñuy wax kii waxagul yeggagul sax nga saago ko. Ah, bu dee nabulee kenn du fi tudd turam, mais nga déglu nit bi rek. Man daal ma continuer demaat si beneen si lay nekk di xool di tapoter, parce que man au départ bi ma amee sama compte dama doon jënd rek biir TikTok, du ma woon sax mën fay ak sama carte. Nit bi daf ma doon dama doon jox si WhatsApp, ma dugal ko, may dem envoyé ko par poste, mu yónnee ma tout le temps. Voilà, donc parce que sama carte day rejeté yëpp, voilà, nanguwul. Donc mais après nag si laa nekk di ba gis nag live fu ambassadeur nag si laa yéeg nag. Après souvent may déglu nag affaire yu am vraiment solo. Si laa ñëw nag toog nag, ñu mel ni dan ma fa kepp rek, collé ma fa ak col crazy. Voilà. En tout cas continuer leen peut-être si live mi bu baax, xëy na dina am yeneen yu génnaat, parce que là c'est intéressant, ah, lu ma dégg nii léegi nii, ah, voilà.
La kii live yi mujj yi yu jëkk yi. C'est intéressant ñu koy dégluwaat nii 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 comme Nicolas Guerrière di defee. Surtout bu Surtout bu Awoush Kitty bi fi mu ne ñaari góor a fa nekkoon, kenn ki tudd Yirim, kenn ki tudd xawma Boga.
Oui. Bonjour Fleur du désert. Bonjour. Bonjour Fleur du désert, awa bulu këram.
Salam Fleur du désert, comment tu vas?
Awa boo xam ne jëkkër bi du ko wutal ñaareel moom, je sais que awa bu ma sëkk la moom, c'est grave. Voilà, juróowu lax yee aw yi nga xam ne dañuy laaj ñaareel seen jëkkër ji lañ ko forcé. Waaw, maa ko nangu, waaw, maa ko nangu, waaw.
Waa Waa Sampu, may ma ma dalal gan yi, s'il vous plaît.
Ah, am nay gan si kaw. Ah ok.
Dañuy
Baal leen ma de, gan yi na ngeen def, nuyoo ma sax, baal leen ma de.
Yóbbi mi xawma yópp yi xawma.
Ouais, c'est moi.
Ok, ça va?
Ça va bien.
Maa ngi gis sànq ba léegi yaa ngi yéeg wàcc.
Wallahi, ça va, ça va.
Waaw. Bien, te dalalal jàmm, ñu ngi lay déglu.
Waaw, je ne peux pas parler wolof, hein.
Comprends pas wolof.
Ah Donc parlez français.
Non,
Allez, vas-y.
Ah oui, Je parle français.
On t'écoute.
J'avais rentré l'autre jour, mais je parlais en pulaar.
Mais aujourd'hui, je vais essayer de parler en français parce que depuis que ça a commencé, je n'ai jamais raté votre interview, les paroles, parce que ça me touche beaucoup. J'avais dit l'autre jour, j'ai dit Aziz et Wali et Maman Aïcha, c'est notre enfant. Parce que ku am doom bu gisee lii dina war a tuuse. Laajoon naa nag ngeen def fii numéro Wave pour ñu am possibilité de mettre quelque chose dedans. Parce que on met pas pour Aziz ou pour Wali ou pour Mama Aïcha. On fait ça pour nous. Parce que là, maintenant, Dakar est devenu lieu de assassin. Chaque jour, on entend des morts. Chaque jour, on entend qu'il y a une personne qui est morte. Nous, on est là, c'est vrai, on est protégé, on est posé, mais on n'est pas posé parce qu'on a de la famille là-bas. On a de la famille, on a des nièces, on a des neveux, on a des amis. Même si on dort, on dort pas bien. Ça, wallahi, qu'est-ce que vous avez dit, c'est vrai. Ça doit arrêter pour Sénégal. Sénégal, ils ne connaissaient pas ça. Sénégal, ils connaissaient le pays de train. Tout le monde est pareil. Chaque maison que tu rentres, tu peux te poser, tu manges bien et tu pars. Mais actuellement, tu oses même pas sortir de chez toi la nuit. Ça fait très mal. J'ai dit, moi, à partir de 6 heures du matin, je me réveille jusqu'à que vous fermez. Moi, je suis là. Je ne bouge même pas. Ma fille, elle me dit, mais tu voulais pas aller aux toilettes? J'ai dit, wallahi, je voulais aller aux toilettes. Mais je voulais pas rater. Elle dit, prends ton téléphone, tu vas avec. Wallahi, billahi. Je suis une vieille dame. J'ai 62 ans. Ça me fait très mal, très, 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 très mal. Si c'était quelqu'un qui était dans la rue, on l'a tué, on peut dire que la personne est bagarrée avec l'autre. Mais quelqu'un qu'on a trouvé, c'est lui. Là, ça devient un meurtre barbare. Ça me fait mal, hein? Si je vous dis pas que ça me fait mal, j'ai menti.
Massa.
Et en plus, j'ai des enfants. Quelqu'un qui a des enfants, s'il voit il y a un enfant qui est mort, ça fait très mal. Ça fait très, très mal. Je ne sais même pas quoi dire. Je ne sais même pas quoi dire. Et pourtant, je ne connais pas Aziz, je ne connais pas Wali, je ne connais pas Maman Aïcha. Mais c'est des enfants comme des autres. Leur mère, ils sont en train de souffrir. Surtout Aziz, sa mère, elle est vieille. Ça fait mal. Je vous en prie, mettez le numéro de cagnotte là-haut et n'enlevez pas. Laissez, Parce que les gens, ils veulent faire quelque chose aussi. Nous aussi, on veut participer. On veut participer parce que c'est la guerre pour nous tous. Vous, vous parlez et nous, on Aziz. C'est Aziz Dabala. J'ai vu que vous avez fait un travail incroyable. Vous êtes des femmes, mais vous êtes des hommes. Je vous souhaite longue vie, beaucoup de bonheur et la santé aussi, pour que vous puissiez éclaircir.
Merci, Merci beaucoup. Salaam, ñëwal.
Mettez le numéro, mettez le numéro.
Laisse-la terminer après.
Chaque instant, vous mettez le numéro, il y aura quelqu'un qui va mettre quelque chose dedans. Excusez-moi, excusez-moi parce que je veux parler, mais je ne peux, je ne peux plus.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Je ne peux plus, ça fait trop mal, ça fait trop mal.
Madame, madame, fermez votre micro un peu. La guerrière, micro malade xawma. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. J'espère que yéen a ngi ci jàmm yéen ñëpp. Ziar naa leen. Damel dégg naa leen sa anniversaire. Moo tax ma ne xaaral ma dañ ma ko signalé Dañ ma ko signalé nga ne ma sa xarit bi tey la anniversaire am, moo tax ma ne xaaral ma dugg forcé ko rek wax forcé wax bi rek.
Sama anniversaire la de. Oh, c'est gentil. Merci.
Et bi non, yéen a ngi ci jàmm. Maa ngi leen di ziar guerrière, ziar naa ñëpp ñëpp ñëpp.
Jaar.
Ñu si kaw, ñu si suuf, maa ngi leen di ziar.
Delloo ziar.
Man kii laa bëgg a waxtaanal, madame bi doon wax sànq nii.
Ainsi
Madame, madame, vous allez bien? Micro malade mi, malade, est-ce que tapatewul ba yëg? Madame, vous allez bien? Votre nom là, c'est pas, c'est difficile à kii de Yoppi yooyu Yoppi yooyu. Laa gëree tijjil ko micro am, dama bëgg a waxtaan ak moom tuuti rek.
Tijji naa micro am. Iyopio, ouvre ton micro s'il te plaît. Je t'ai envoyé une demande, yónnee naa ko. Iyopio.
Yoppi yooyu.
Bindal leen ko numéro bi ci suuf, numéro kii bi.
Waaw, loolu laa doon wax, numéro Wave bi wala Kopar Express bi. Man capté wuma numéro Wave bi. Wax loolu
Yoppi yooyu, s'il vous plaît.
Ñu yor numéro Wave bi Leen ko ci suuf, s'il vous plaît.
Yoppi yooyu, s'il vous plaît, ouvrez votre demande. Yoppi yooyu, s'il vous plaît, ouvrez votre micro. On vous a envoyé une demande. Je voudrais parler un peu avec vous, si possible. Yoppi yooyu.
Oui,
Ah bonjour, vous allez bien?
Oui, ça va, ça va.
Massa, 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 on sent que là, vous avez très mal.
Parce que je suis malade. Et ça, et ça me rend plus malade.
Ah, vous êtes malade?
Ça me rend plus malade.
Hmm, ok, Massa, Massa,
Je te le jure, je te le jure devant Dieu.
Massa,
Cette mort-là, il me fait mal. Il me fait mal.
Massa, on vous comprend.
Ouais, il me fait très mal.
On vous comprend. Vous connaissez Aziz?
Je connais pas Aziz.
Vous connaissez Wali?
Non, non, non.
Comment est-ce que vous avez appris leur mort?
Par hasard. Parce que moi, je suis en Europe.
Mhm,
Je regarde toujours les, comment ça s'appelle? Je regarde seulement, j'enfile, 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 jusqu'à le jour que j'ai arrivé là, on dit il y a deux morts, Aziz Dabala et Wali.
mhm.
J'ai resté là, j'ai appelé ma fille, j'ai dit à ma fille, on a tué les gens dans leur maison. Elle a dit, ah, j'ai dit, Wallahi. Depuis lors, ça fait 7 mois, je ne regarde pas quelque chose. Ici seulement, je me suis posée.
Ok. Mais avant cela, vous connaissiez Aziz à travers la télé, non?
Oui, à la télé, je regardais les clips.
Ah,
Je regardais sa danse, ça, vraiment, c'était formidable.
Ok. Ok.
C'était formidable. Je l'ai aimé à cause de son talent. Ouais.
Ok. Vous avez déjà entendu une mort de ce genre ou bien c'est la première fois?
Moi, c'est la première fois que j'entends double morte dans une maison.
Vous parlez pas wolof?
Ah, je parle, mais pas beaucoup.
Vous êtes wolof?
Non, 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 je ne suis pas wolof, je suis toucouleur.
Ah, vous êtes toucouleur. No Mbaɗɗa?
Waaw. Aɗa selli?
Mbaɗɗa e tampere?
Ko mawɗum, yettere Allah.
No galle ma woni?
Eɓe e jam.
Foofu laa ci yem de.
Mawɗum.
Bon, c'est vrai que c'est
Ane ko ɗon kaɗa?
Mais hay min kay mi nanta haydara, dama doon kii rek. Je sais seulement saluer en pulaar, mais je parle pas bien pulaar.
Ah, d'accord. Ah, Man tamit damay wax tuuti olof rek.
Ok.
Damay débrouiller rek.
Da ngay wax tuuti olof.
Damay débrouiller rek.
Ok.
Waaye affaire bi dafa ma nakari trop, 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 trop.
D'accord.
Dafa nakari trop. Parce que Sénégal nu mu mel léegi melul woon daaw. Vraiment, Sénégal xamul woon lii. Sénégal xamul woon lii. Chaque jour il y a un mort. Chaque jour il y a un mort. Vraiment, ça fait peur. Même nous qui sommes là, si on veut aller au Sénégal, on a deux cœurs. Parce que affaire bi, je ne comprends pas. J'arrive pas à comprendre. Moi, ça fait 12 ans que j'ai pas parti au Sénégal à cause de la maladie.
Ça.
Là, je me disais que je vais partir avec mes enfants et ses deux jumeaux. Mais non, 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 j'attends un petit peu. J'attends un petit peu. Moi qui partais chaque année, ça fait 12 ans que je n'ai pas parti au Sénégal. Là, les médecins, ils m'ont dit, tu peux partir. Mais j'ai peur, j'ai peur. Mon fils, il est là-bas, ça fait 7 mois. Il était parti pour se marier. Et moi, ça fait 7 mois que je voulais partir. Et mon ex-mari est décédé. Je voulais aller voir comment on fait pour l'héritage et tout. Mais je ne pars pas. Je ne pars pas. La mort d'Aziz Dabala, ça me fait mal, mal. On dirait que c'est quelqu'un que j'ai mis au monde.
Ndeysaan, mais vous pouvez partir, hein, vu que les médecins vous ont dit que vous pouvez partir, il faut y aller. C'est pas que le Sénégal, on tue les gens dans la rue comme ça, comme ça. C'est une chose qui s'est passée et c'est vrai que c'est vraiment dur, mais il y a les gens qui vivent là-bas et que voilà. C'est pas comme la guerre, je veux dire. Il faut y aller comme ça pour revoir vos parents et tout cela.
Non, mes parents, ils sont tous décédés. Si je pars, je prends une maison pour rester là. C'est pour ça que j'ai peur. Je ne peux pas partir. La famille, je ne peux pas. J'ai une cousine, elle n'est pas à la place pour que je reste avec elle. Il faut que je prenne une maison pour rester dedans.
Il y a votre fils qui est là-bas, non?
Hein?
Votre fils qui est là-bas, qui s'est marié.
Il va revenir bientôt, Inch'Allah, avec sa femme.
Ok. Waaw, Yàlla baax na. En tout cas, ñoo ngi lay ñaanal. On vous souhaite une très bonne guérison.
Allahumma amin.
Inch'Allah, Yàlla baax na.
S'il vous plaît, mettez le numéro. Le numéro, faut pas l'enlever.
Ok, Maman, le numéro est là. Tu peux prendre ça. Tu as là où noter.
Attendez, je vais voir. Marel, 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 tinno walla mi stylo.
Et puis ci suuf Ba xam.
Bind nañ ko, bind nañ ko. Man dama koy jéem épingler, mais la guerrière, yow rek yaa mën a épingler numéro bi mu dem ci kaw.
Ok.
Man essayé naa ko mais jàllul.
Ok.
La guerrière rek moo ko mën a def instant bi. Waaw, la guerrière, prochaine fois comme balaa ngaa taal live bi dangay épingler numéro bi ci kaw.
Waa baax na, dinaa ko essayer, mais instant bi mënul nekk.
Non, instant bi moom mënatul nekk, comme booy tàmbalee taal, booy taal rek après ci nga koy épingler ci kaw.
Waaw, waxal numéro bi.
78.
78.
736.
736.
31.
31.
07.
07.
78 78.
78.
736.
Oui.
31.
31.
31 07.
31 07. Waaw kay, jërëjëf, dinaa dugg dara.
Ok, merci beaucoup, maman.
De rien, de rien.
Bon rétablissement et bon courage à toi.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup.
Bon courage, je suis en écoute.
Ok, merci.
Merci beaucoup.
Bon, les filles, je vous laisse parce que kanam dégg ngeen.
Fooy dem yow, bëgg nga lu yomb de, salaam.
Damel, damaa dégg sa anniversaire tey rek, ma ñëw di la souhaiter joyeux anniversaire, ma fekk mère bi di ma bëggoon waxtaan ak moom tuuti.
C'est gentil, merci beaucoup.
Ak moom su ma wooree moom sama énergie du bëri. Wax naa la sama bopp bu ma weer, wax naa la sama bopp, damaa ragal xiif.
Comprendre naa la, xiif daa metti de.
Amul mbokk noonu si kanam. La guerrière.
D'accord, ok.
La guerrière, mbaa yaa ngi woor?
La guerrière, ah, wooram de moo ngi noonu, woor boo xam ne dangay wax rek.
La guerrière.
Est-ce que nekkatu ci xale yi?
La guerrière. Moom ma gën a dégg di ma tànkam yaa ngi war question bi ma ko posé moo ko arrangé wul.
Woorut.
Maa ngi leen di ziar.
Wooragul de.
Salaam Damel.
Waa, ça va?
Ça va, yéen a ngi ci jàmm.
Woorut de.
La guerrière mi La guerrière mi yeewu 5 heures du matin di xëdd, sañ na bañ a woor.
La guerrière lekk rek lay def.
5 heures du matin laa ko dégg live ambassadeur mu naan maa ngi nii yeewu di xëdd.
Ah, kon dina woor. Ah, kon dina woor.
Ah, sañu ko de.
Ah, macha Allah. Ah, sama jeeg bi dina woor kon.
Sañu ko de.
Moo xool moo ma gën a dégg question bi ma ko posé moo ko arrangé wul, moo tax mu ne patu noonu, waaye dégg na ma bu baax a baax.
Xanaa sentiroo de ne waxam sax daa wàññeeku fi mu toll nii.
Mais du ma tontu. Kon kay moom xale bu yaree dugg.
Ah waaw, wax nga dëgg de.
Wax ji daa wàññeeku de.
Dañuy wax ak moom day tànkam lu nit ñi.
Bu yaree dugg koor da koy yar.
Moo la guerrière rek saraxulle la nag, saraxulle ñemewuñu
Mun na waa ma ah waaw kay, doomu rag naa, merci ba nga ma seedalee.
Xam nga waxoon naa la dégg, xam nga waxoon naa la ma koy dégg.
Doomu rag naa Merci ba nga ma seedalee na yeewu naa fekk ambassadeur di live, fekk maa ngi xëdd. Merci beaucoup, doomu rag naa. Waaw, lu seede amul rek baaxul.
De rien, mais yéen saraxulle nag da ngeen ragal koor de.
Xam nga waxoon
Man sama jëkkër bu wooree du wax, journée bi yëpp du wax, tant que ndoguwul du wax.
Xam nga waxoon naa la moo ngi may dégg, moo ngi may dégg, question bi ko arrangé wul. Kii dana ma wooru gàlle lay def.
Salaam, maa lay dégg de, li maa ngi lay dégg de, dama laa.
Xam naa la ak maa xam ne yaa ngi may dégg, ak ma koo xam, xam naa ne yaa ngi may dégg de. Wooru gàlle ngay def.
Non, la
Wooru gàlle de baaxul moom.
Yow bàyyi di ma baal, damaa génn ni magasin laa nekk.
Mais koor nag ñi ko ñeme bëriwul de. Man am naa sama frère boo xam ne moom koor gi ah. Moom 4h30, 4h30 su jabaram tegul kaas yi, teg kuddu yeeg yëpp, day xuloog moom. Moom day gis kaas yi, kuddu yi rek xelam di dal.
Baax na, man mii de sama jëkkër bu wàccee na ñëw fekk ma lal teg lépp, mu koy gis daal, bëtam di lool, xelam di dal.
4h30.
Man nag au contraire, man ragaluma koor, man damay wax rek ba ñu bari dañ naan wooruma, wax rek laay def.
Man mii de ragal
Man de foog naa kooku rek la. Bon, ba si kanam incha.
Xam nga mu ngi lay tontu, xam nga xale bi mu ngi lay tontu ne la nga bàyyi sama pap, xam nga xale bi mu ngi lay tontu.
Yow tim xam nga ne li ma wax dëgg la de, yéen moom foowe woo leen sax xiif.
Maa ngi si panel bi. Kër gi bu mu commencé ba léegi sax maa ngi si panel
Yaa ngi ci panel bi waaye da ngay noppi rek, noppi rek lay def.
Da ngeen a ragal.
Damel maa jël bàyyi ruube.
Yow man bu ma ruubewul kon nekkatuma dammeel yow tamit nag.
Tim saraxu lay ñemew ñu xiif de.
Danga may wutal beneen tur, dégg nga.
Damay xiif de, bàyyi loolu.
Ii, ñemewuñ ko de. Yow noo sant tim? Noo sant?
Ah.
Noo sant?
Jara.
Ah, d'accord. Man suma jëkkër Dramé la sant, Dramé.
Salaamaaleykum. Salaamaaleykum.
Ah, Dramé kanji bi sànq.
Waa kay.
Waaleykum salaam.
Ziar naa leen yéen ñëpp ñu fi nekk ci panel bi.
Maaleykum salaam.
Bon, man dafa am lu ma bëggoon waxtaane tuuti.
Ñu ngi lay déglu.
Par rapport ak panel bi ni muy doxee. Parce que xeex bi yàgg na, plus de 7 mois, loolu yàgg na. Mais gis naa ne liggéey xeex bi dafa retard de trop, de trop, de trop. Parce que chaque jour panel bi dama ko topp du début ba tey ji dama ko topp. Dangay jéggi saay ambassadeur ñëw ne diw joxe na liste, nee na dinaa ko dévoiler. Man looloo ma fa gën a intéressé, loolu dinaa ko dévoiler, dinaa ko génne, kenn gisul liste. Diw ñëw na, di ngeen gis lu leer pendant fan yi doo leen gis dara. Bu yàggee dafay mel ni naxe mbaay la, te lii lu sérieux la, parce que ñaari dee moo fi am. Donc liggéey bi jotaguñu sax ci cat bi bay war a jeexal. Te gis nga crime yu bari nii la mujje ba naxasaay, kenn waxaatu ci. Dama defe ne man liggéey buñ ci taxawee dañoo war a jël lépp loo xamante ne lu mat la, def ay marche, def lu ne. Te dama gis lu ma metti tamit mooy di woo ay fecckat pour ñu ñëw ci panel bi, pour ñu ñëw jàppale. Gis nga panel ambassadeur bi ba mu fi nekk benn fecckat taxawu fi, amul kenn ku fi ñëw. Man su ma gisee sax ñenn di ñëw ñu leen di déglu sax, man daf may metti, parce que c'est pas le moment. Nit ki mënul nekk sa meilleur xarit dee bu metti, dee bu metti. Bu doon nit ki dafa feebar dee nga ne waaw, mais nit ki ñu ñëw def ko jëf ji ngeen xam ne ay nitu ko def, jógu leen taxawu leen ci ba heure bii yéen ngeen nekk ci boobu ba léegi ngeen di leen woo. Non, je crois que foofu noonu da ngeen def erreur bu mag a mag, waroo leen woo kenn.
Mais soxna si nga baal ñu, mais tamit ñoom tamit comme nuñ koy waxee rek, mieux vaut tard que jamais. Ñoom tamit bu ñu ñëwee.
May ma ba ma àggale, may ma ba ma àggale soxna si.
Waa xam naa li nga wax, mais dama lay wax rek fi Waa d'accord.
May ma ma àggale, soo ma daggee dama li ma amoon yëpp repère dama koy daggal. May ma ba ma àggale parce que yegg naa bu yàgg ma taxaw di leen déglu. Ma ne am na loo xamante ne boo ci nekkee ba ñëpp ne waaw, bul dellu ginnaaw, bul déglu keneen. Ñoom bu ñu retourner pour bëgg a rattraper wu, nañ ko defal seen bopp. Mais bu ñu ñëwee ci yéen pour langaamu fii nii ci panelu ambassadeur, man loolu laa gëm. Su ma toogee dégg ñu naan diw na ñëw, diw na ñëw, sama xol bi day bulleeku, parce que bi ngeen nekkee ci liggéey mu metti, kenn fekku ci kenn pendant 7 mois. Nit ki ñëw naa non, nañ ñëwaat fi ne. Mais ne am na yoo xam ne ay naxe mbaay la. Gis nga li ñuy joué dafa bari ñun sénégalais yi, dafa bari. 7 mois, waxoo un mois de, 7 mois nga wax. Ñu ko gën a jege ñu ngi toog, kenn waxut. Benn nit muy ambassadeur téye combat bi di ci xëy, bu ñu yeewoo suba teel guerrier jël, bu ñu kiiwee guddi ambassadeur ba fajar, kenn ñëwul. Ngeen toog ba tey di woote ba je vois que ne foofu def erreur monumentale la. D'accorduma ci loolu parce que damay topp panel bi laa la wax, li fi am ñëpp dama koy déglu. Kon dama tege ne liggéey bi xam nga fan la war a toll actuellement nii, mooy ñi fi nekkoon nii nañ xool nu ñuy mën a def ay marche, def ay naaf. Defe naa ne sénégalais yi fii am na ñoo xamante ne dëgg rek moo leen ñor. Boo jógee ne marche la ñuy def pour Aziz Dabala ak Wally, dañuy ànd ak yow, dañuy lay topp ci combat bi.
Ku mel ni man, mel ni keneen ak keneen keneen day ñëw, mais lii dafa ëpp. Te lii moo lay wan ni Sénégal moom pour ñu dem c'est un problème, parce que dafa bari jeu, dañoo gaaw a séddee. Ñun dañoo gaaw a séddee. Ku ñëw waa xam nga lii moo taxoon nangama nanga, ñu ne waa yow ku baax nga. Non, attention, attention. Am na sax ñoo xamante ne peut-être ñu ngi seen loxo mu ngi takk ci biir, ñu ñëwaat pour defal leen moral pour mën a jàll suraxlu ko. Def leen nànk. Affaire bi am na fu muy toll. Gis nga boo taxawee ferme, kenn du la ne la non, fi nga taxawee du noonu. Ambassadeur bu taxawoon ne non, kenn du ñëwaat, kenn du ne ko d'accord ñu, parce que dañ naan ko tu as parfaitement raison, parce que ba nga fi nekkee di xeex kenn taxawu fi. Ambassadeur bokkul ak Aziz Dabala dara, bokkul ak Wally dara, mu mën a volontaire taxaw pour xeexal ay nit ñu mu xamul, ñu mu mësul gis sax. Xam naa ne ay ñeneen ñoo xam ne yéenay lekkandoo, yéenay añandoo, xeexu leen ba tey ngeen ñëw pour laxasaal ci ambassadeur. Non, dëgg ku ko gis na ko wax. Man lii moo ma metti nag, te dinaa bàyyi ba guddi nag ci live ambassadeur ma wax ko fa.
Weno.
Damel, boo amee audio tegal ma damay.
Daa mujjee teg.
Ah.
Daa mujjee teg, ma ne ko kenn ku nekk rek.
Wala Seydou na, ana Seydou? Seydou, ubbi sa micro.
Kenn du ci wax dara.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu.
Waaw, ñu ngi lay nuyu di la ziar, Seydou.
Di leen ziar, di leen delloo seen wàccuwaay yéen ñëpp, di la wax Damel happy birthday to you. Maa ngi lay di la wax joyeux joyeux anniversaire.
Merci. Merci beaucoup.
Sa bis bi li nga ci bëgg, Yàlla suñu borom defal la ko.
Amin, amin.
Di nuyu Eben ak doomu ak ñu ma fi fekk yëpp, maa ngi leen di ziar bu baax a baax.
Ñu ngi lay nuyu di la sant.
Ci volume bu mu wax ko, bu mu waxee xol na def nànk rek. Lépp loo gis ci àdduna nànk la, te dañ koy waxtaanee. Parce que fii public la quoi, ñëpp a ngi ñuy dégg. Comme démb moment patriote lu mu ko waxee rek démb, ça veut dire que wax nañ lépp, gars yi ñu ngi ñuy dégg. Lépp lu ñuy wax ñu ngi ñuy dégg. Yaa ngi dégg, dañ koy waxtaanee rek mu xool tey jii, yaa ngi dégg, lu ñu bëgg a def ñun ñëpp ñu defandoo ko benn yoon. Parce que ñun ñëpp tey jii lu ñuy xeex benn la quoi. Comme buñ ci xiiroo, buñ ci ŋaayoo, nañ ko teg fuñ ko war a teg rek, ñu waxtaanee ko. Xam nga ba Yàlla dogal tey lu ñu bëgg ñu am ko.
Merci.
Ñun lépp lu ñuy xeex tey jii pour justice Aziz Dabala rek la ñuy xeex ñun ñëpp. Cas bi yëpp benn la. 7 mois, huit mois.
Fii sax Ñun rek moomuñu ko fii, ñëpp ñoo ko moom, ñëpp ku fi ñëw rek dañ lay yaatal, duñu xatal kenn.
Ça veut dire que 7 mois ba 8 mois, loolu yëpp amul solo quoi. Lu si gën a am solo mooy la yoon def liggéeyam rek ba lu ñu bëgg ñun tey jii lépp leer suñu bopp. Parce que képp ku fi nekk tey jii da nga bëgg rek affaire bi leer sa bopp. Te jour bu affaire bi leeree suñu bopp ñun ñëpp rek, dinañ mën a tëdd, dinañ mën a nelaw, dinañ mën a doxal leneen ak leneen. Waaw, wax ko.
Non, des fois dañ leen di comprendre ndax des fois dafa metti, des fois moom dañ leen di comprendre, c'est vrai.
Mais si ce côté là, xam nga lu mu wax aussi tamit, xam nga, parce que dafa wax ak frustration quoi, xam nga. Frustration mooy ça veut dire que depuis 7 mois ñu ngi toog di xaar, yaa ngi dégg, muy wax daal loolu tamit, xam nga tamit benn côté aussi tamit dafa frustré wu rek quoi, yaa ngi dégg, dama nga si mën a sax lu ko si mën a mere quoi, parce que waxee frustration la waxee rek. Mais de toute façon ñun ñëpp combat bi benn la quoi, yaa ngi dégg, ñun ñëpp lañ fi nekk tey pour xeex justice pour Aziz Dabala, justice pour keneen, mais bu Aziz Dabala moo ñu gën a ñor quoi. Waaw, moo ñu gën a ñor parce que dafa war a leer ci bopp nit ñi. Ñii ñëpp tey nelawuñu à cause de loolu, parce que affaire leeru seen bopp quoi.
Oui.
Waaw, ça veut dire que surtout tey jii yaay Aziz Dabala nga xamante ni tey jii moo jur doomam, ba léegi loolu leerul ci boppam, leerul tey jii si famille Aziz Dabala, ba tey jii mu ñëw si ñun ñi nga xamante ni tey jii ay doomu aadama lañ, tey jii ñu ngi xeex tey justice soit faite pour Aziz Dabala. Wala ñu ñaan Yàlla rek, Yàlla suñu borom tey jii leeral affaire bi quoi. Ñun loolu rek la ñuy ñaan Yàlla quoi. Waaw, ñu fii amuñu lenn loo xamante ni dañ ko fii négocier wala dañuy nekk tey jii di laam-laame. Yaa ngi dégg, négocier wuñu fii dara, laam-laame wuñu fi dara, dañ fi toog pour wax dëgg. Waaw, si dëgg bi rek lañ bëgg tey ji mu leer, loolu kese la. Waaw, di ñaan Yàlla rek, Yàlla na Yàlla def lépp leer quoi. Loolu nag daal laa amul loo xam ne ko ci wax quoi.
Merci beaucoup, c'est gentil.
Ok, xam naa ne maa ngi wàcc ba ngoon rek.
Ah, nit ku nekk moom ak sa wax rek.
incha
Loolu la daf ko metti rek. Xam nga des fois moom dangay yegg benn degré boo xam ne day am loo xam ne dalay metti, mais Yàlla baax na.
Si. Ok, merci beaucoup, xam naa ba ngoon rek incha allah.
Ok, au revoir. Xaaral ma ñëw xool audio. Awa Cheikh epeno wax dem na sax di wàcc na. Doomu si loo nekk?
Allo.
Oui, ça va?
Waa Damel.
Ci loo nekk, yaa ngi si jàmm?
Maa ngi ci jàmm, ça va bien.
Waa Damel. Damel.
Oui.
Maa ngi ñëw, dama xaw a jàpp tuuti.
Waa d'accord, dama la doon nuyu.
Ok, naka mu?
Ciao, ça va, maa ngi si jàmm.
Waaw, si kanam dégg.
Ok, ciao.
Ñu ngi lay souhaiter joyeux anniversaire, Damel.
Merci beaucoup.
Maa ngi dégg gaay yi naan tey la sa anniversaire.
Waa tey la sama anniversaire.
Dundal, wéral, amal jàmm.
Amin, amin.
Jàmm ju baree bari.
C'est gentil. Beneen at bu yokk, maa ngi màgget si de.
Ah, chaque jour noonu la di. Xam nga dañuy bañ a màgget, mais moom at yi moom duñu xaar.
Ah déedéet, at yi moom day ñëw rek. Des fois dañu naan màgget sa bopp la rek.
Ah, mu ngi noonu de. Loolu la de.
Man moom xale laa, ku ma wax ma ne la xale laa, man nga ko màgget de.
30 ans de boo ko amee moom lu ci tege.
Man ma passé 30 ans, yow toogal foofu.
Ah, baax na.
Man damaa jëm kaw yàgg na. Ba may am 30 ans sax aw ma doom. Ca la am jëkkër.
Mbaadu.
Tegaat ci beneen 10 ans.
Mbaadu. Maag yow sorewuñu.
May màgget, yow toogal foofu.
Sorewuñu noonu, xam naa ne.
Noonu la, c'est la vie.
Mi ngi noonu de.
Àddunaa ngi noonu, moo tax dangay def lu rafet rek.
Mi ngi noonu. Billaay billaay.
Xamoo kañ la dee di ñëw.
Dëgg la de, billaay.
Ngay def ak sa bopp, di def lu rafet, di wax lu rafet, sa gémmiñ gi di génn lu baax.
Billaay dëgg. Billaay.
Àdduna amul solo.
Billaay, moo tax baax daal moo am solo.
Waaw, boo xoolee ñi fi jóge rek nga xam ne àdduna du dara.
Dëgg la de. Yàlla nañu Yàlla boole ci nit ñu baax ñi, gën a setal suñuy xol, nanguñu suñuy jaamu Yàlla.
Amin, amin.
Defal ñu jàmm, ñu dund ba fekkee njariñu njaboot gi yépp, incha allah.
Amin. Ngay xool ñi ndeysaan nekkoon seen digg ndaw, ah, ñu rey leen nii rek.
Billaay billaay.
Xam ne duñu souhaité saxati benn joyeux anniversaire, duñ ko defati. C'est tout.
Billaay ndeysaan. Moo tax femme bi duggoon léegi di wax nii, d'une part dama ko comprendre, c'est que affaire bi dafa metti te gis nga am na noo koy dundee rek.
Noonu la waxee ndeysaan.
Xëy na sax ñun benn instant xëy na dañoo dem ba affaire yi xaw a kii sax moo tax mu tane, mais gënoon na fi metti. Toogoon nañ fi guddi yoo xam ne nelaw sax pour nga def ko problème la. Tellement que affaire bi boo ko dee imaginer.
Aziz liñ ko def dafa metti ba pare, affaire bi moo bari lu ci nekk loo xam ne lu kenn mënta comprendre.
Metti na de.
Parce que li Salaam di wax tout le temps.
Nee na wax nañ fi un ba 100. C'est vrai, lépp wax nañ ko fi, puzzle bi rek lañu xamul nuñ koy kiiwee.
Waaw, moo tax nag des fois ñoom, xam nga, information yi ñuy jox ci ñun des fois ci la ñuy jëlee. Xam nga nit ki dina wax ba wax lu ëpp.
Mu ngi noonu, c'est ça.
Moo tax des fois bu waruñoo dem ak émotion, des fois dañu war a xool suñu bopp di xalaat ne kat kii di ñëw am na lu ñu mën a indil, ñu mën see jël, yaa ngi comprendre.
Mhm.
Parce que toog nañ fi aussi di leen xas, di leen xas naan ñëwuñu, defuñu dara. Alors bu ñu ñëwee ba nañ leen toog déglu leen aussi, mais buñ leen dàqee rek après am na loo xam ne war na nañ koo xam te duñ ko xam.
Mu ngi noonu de, c'est ça.
Comprendre wàllu enquête noonu la daal.
Mais ñëw nañu Mais danga leen a gis ñu retourné waat, aller sans retour la. Ba ñëwee ba léegi danga leen a gisaat ñu yéegaat ci kii bi.
Waaw, loolu la moo tax ma ne la ku ñëw rek da nga koy déglu.
Te ñëw yi danga koy déglu rek de.
Xam nga ñoom ñëw nañu mais am na loo xam ne xam nañ ko si, xam nañ ko tuuti si ñoom loo xam ne duñ ko dégg.
Mooy loolu ñëw. Looloo ñëwu ngistal, ñëwu ngistal.
Waaw, ñëw gistal la rek. Non, taf gi, taf gi leen taf la, taf bi la rek, taf bi la ñu bëggoon a dindi.
Mais de toute façon loolu la comme li Damel wax, nañ xool rek, de toute façon duñu yàqal dara.
Voilà, taf bi la ñu bëggoon a dilli rek. Xam nga koo taf rek après day bëgg a ñëw nga dilli ko.
Day bëgg a ñëw di image bi daal lay préserver waaye
Voilà, c'est ça. Parce que yow boo xoolee ñi fi ñëw ñu bëri dañ leen a taf taf moo tax ñu ñëw.
seen image rek la ñuy protéger, waaye du ñu ñëwaat ndax dañ naan dindi nañ leen, dootuñu leen tafati.
Voilà.
Benn yoon la ñuy ñëw, du ñaar, du ñett.
Ki wooteeg Nabu, ki doon woo ak Nabu lay xam ne ay heure kooku noonu. Xanaa xamoo ne woon boo ko taful woon du woote fii sax ba fiy wax.
Bul sonn, duñ ko gis.
Du woote sax ba fi wax. Moo tax des fois dañuy wax naan affichage, mais affichage bi des fois aussi dafa baax.
Dëgg la.
Même pas Moussa Sonko moom boo ko taful woon du ñëw.
Déedéet, du ñëw, ñoom ñëpp ñu bari.
Dëgg la de. C'est que taf bi neexul.
Duñu ñëw.
Man d'une part dama ko doon contre, mais gis naa ne aussi des fois dina avancer dara tuuti au moins. Di nga gis ay nit ñoo xam ne mosoo leen fi gis wala genre yooyu, ndax koo taf mbokkam dina ko gis mbaa ku ko jege, ndax TikTok bi moom ñëpp a ci nekk.
Yëpp. Dëgg la.
Ñëpp a ci nekk. Moo tax d'une part baax na ci, mais man daal, ah, en tout cas daal moom doy na waar daal. C'est que lii nii dafa yomb trop.
Am na ñoo xam ne dañuy ñëw fii di yéeg di wax te ci affaire yi la ñu bokk. Dangay wax rek ñu daw dem seen yoon.
Billaay.
Mooy yow.
Man moom moom démb réaction am damaa jaaxal ba
Man ñii dañ may ñii dañuy nelawal rek. Man gëmuma leen de, man gëmuma ci kenn.
Bul gëm kenn, bul gëm kenn.
Dañuy nelawal rek fecckat yi.
Da ngay bàyyi ñu wax rek nga téye.
Fecckat yi gëmuma ci kenn kenn, dañuy nelawal, gëmuma ci kenn.
La di.
Dañoo foo, ñoom ñëpp a foo. Ay foo lañu.
Mu ngi noonu de.
Ku dee yaa barki yonent bi.
Xanaa gisoo ki léegi ki yéegoon fi Ambassadeur démb dañ tegoon audio bi, kooku boo xoolee dafa ñëw pour défendre xaritam bi, looloo ko fi andi. Boo déggee ni muy waxee sax nga xam ne dafa ñëw pour défendre ko, looloo ko
Kookal la?
Mais duñu nangu Duñu ñëwee duñ ko nangu.
Kookal la?
Mooy kiñ tegoon audio bi sànq.
Ah, kii la soose waaw, da doon défendre Balla Ndiaye.
Waa Moom la doon défendre, ndax boo déggee ni muy waxee ci waxam yëpp moom lay défendre. Ndax benn instant sax kii mi ngi ko naan ñun waxuñu, laajuñu la ci kii affaire yooyu bi muy décortiquer, mais da doon insister côté boobu.
Ñun daal
Man gëmuma leen de, man fecckat yi ay dëmm lañu de. Gëmuma leen de.
Yow duñ leen gëm.
Dañuy ay lekkkatu nit lañ, dañuy ay dëmm lañu. Boo xasee ba dee jeex na, lekk nañ, rey nañu Aziz ba pare, ku ne ngi toog jàpp ñàmburam. Boo waxee ñuy foofoolu naan waaw combat bi lii dama siy jàpp, duñ ci jàpp dara, dañuy bañ rek ñu vaar leen. Moo tax ñu dem taali seeni panel di def seen benn live, pare nañ si damay organiser lii, doo leen gis mukk ñu organiser dara, doo leen ko gis.
Mais wax dafa yomb.
Man maa leen ko wax, toog leen ba fu wànnent di mujjeeg bëtam.
Yaa ma dégg rek, dégg olof de, loolu de xaw ma ko.
Salaamaaleykum encore une fois, man maa nuyoo, man maay nuyuwaat yéen ñi ma fi fekkul woon. Dama ni la yéen au moins sax comprendre ngeen fan fi may waxe fan la. Lii ku mu mettiwul sa xol bii, wër na Yàlla, man sama bopp bi mënu conscience ba tey. Xam nga lu tax lii dafa metti? Ku nekk danga koy natt ci sa bopp. Man su ma xalaatee rek sama xol bi day jóg. Dem naa si programme Kumba Gawlo Seck, muy dafa dugg rek ma gis fecckat yi rek damay jooy ba keroog dama jóge ci programme bi ñibbi, parce que dama ne fii nii xam naa ne Aziz Dabala waroon na fi taxaw, mais éliminé nañ ko si noonu. Ah, man gis nga Gis nga xola ma Pape Moussa sax bi mu ñëwee fii si panel bi nii, pour man question yi ñu ko waroon posé dëgg-dëgg sax kenn posé wu ko ko.
Moo doon fecc de.
Man sénégalais dafa bëri yërmande te xam naa li ma leen wax.
Mais le volume Le volume, ban question nga koy pose?
Bëri yërmande.
Question boo ko pose mu génn feneen.
Su fi taxawoon ma ne ko ma ne ko su fi taxawoon ma ne ko yow yaa rey Aziz Dabala, waxal waa wala déet.
Day esquiver day esquiver question yi.
Gis nga nit da nga koy jaxase. Ku def ba pare da nga koy jaxase. Su deful di nga xam ci ay réaction ci ni muy doxee ak nangam ak nangam. Mais dama gis ni Pape Moussa bi mu fi yéegee affaire bi dafa sedd ci moom torop. Te loolu képp koo xamante ne da ngay jàngat di suivre di nga xam ne li ma lay wax dafa sedd. Ma ne la man de Ambassadeur laay waxal, ambassadeur bu fekkee nekku fi na ngeen ko yóbbante.
Waaye yow du déglu woon nga ko.
Amul seral instant bi, combat bi fi mu toll nii amul seral bu mu fi bu mu soxlawaat kenn si ñoom. Gis nga ñiy ñëw ñëpp, boo leen taful woon ba Sénégalais yi commencé leen gis, duñu mës a ñëw ci panel bii di wax. Ndax 7 mois panel bi ku ko déggul tamit ñu ngi naan la ñu ngay wax fee, ñu ngay wax fee, ñu ngay fal. Maguette Seck bi mu génnee di leen tontu démb di leen wax n'importe quoi, mu ngi suivre panel bi. Kon ñoom ñëpp ay faux compte lañu yor. Kon warul sedd, bu leen soxla kenn si ñoom mu ñëw di leen xeexal, parce que suñ ko bëggoon def du leen xaar yéen ngeen sonn ci boobu ba léegi di daw lu ne, te risque bu nekk la nag, parce que li ngeen di daw nii risque bu nekk la. Kon bu leen nangu benn ku perte jóge fële pour ñëw dugg ci seen biir rek xaw a raxas boppam. Gis naa, gis na nit ñi ay pexe lañ, ay pexe lañ. Boo bandiwul dëgg doo jàmmante ak ñoom. Lu leer laa leen di tegal.
Ah, mi ngi noonu daal. En tout cas kaa bi ci boppam moo bari lu ci nekk loo xam ne. Ba pare ñi wër kaa bi ñoo foo kaa bi, Ñi ko wër ñoo foo.
Merci volume.
Kuy wër ko foo moom ba yegg ci fecckat. Man moom fecckat yi na ma Yàlla baal, musuma leen a lii comme référence, surtout jigéen ñi. Mais tey moom laa leen gën a bàyyi ndax seen façon nii. Ndax mel na ni Aziz musta am sax connaissance, waxuma xarit de, connaissance laay wax. À part Samba Nguer mi fi taxaw di dëggal boppam, dafa mel ni musul am ci ñoom sax connaissance, te ñu daan nekk ci moom di ko fréquenter tout le temps. Tey jii lii am, ñoom ñëpp ñu écarté wu, mel ni ñu musul xam Aziz. Moo tax àdduna dafa jafee xam de, dafa jafee xam. Moo tax daal ku yabu moom
Fecckat yëpp a yem. Man daal gëmuma ci kenn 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 laa ci gëm.
sa mee gauche sax bu ko wóolu.
Ñoom ñëpp a yem. Dañoo noppi trop trop trop.
Ndax xoolal ku ci ñëw ba wax ba toog nga yaakaar ne moo ca ne, fekk ne dara du ci dëgg.
Noppi nañu trop ci deewu Aziz Dabala bi. Noppi nañu trop, seen silence bi man daf maa jaaxal.
Waa
Noppi nañu trop.
Yow rek ñu ci noppee moo ëpp ci boppam, dafa ëpp trop noppi gi. En tout cas, celui qui ne dit rien consent. Li tax waxuñu dara dara dara, toog di jaay neutre rek, xaw ma lan, cela veut dire que ne am na lu xew.
Am na lu xew, moo tax ñoom ñëpp ñu ne patt pataaral.
Bu dara xewul woon kenn mënu leen a rëy
Te dara xewul la moo tax ñu ne patt pataaral. Nabou Leye mi ci bokk rek a tax ñu ne patt pataaral, te ñoom xam nañ ne Nabou Leye bokk na ci. Koo ci wax ñu ne la waaw, foog ñu xam ne Nabou Leye ñu seetal ko ak patati Pa Moussa, comme ni mu doon waxee.
Merci.
Man gëmuma leen yéen fecckat yi, man gëmuma leen. Man ambassadeur dong laa xamul ne ma koy def, mais musuma gëm seen wax yéen ñëpp nag. Sama baat ca kaw te am naa ci plein droit, kenn duma ko dindi. Man gëmuma ci kenn waxam, gëmuma ci kenn. Vous êtes faux, yéen ñëpp da ngeen a faux, ay faux ngeen. Li ngeen di wax ak li ngeen di def du benn. Li ngeen di wax nekkul seen xol, da ngeen a faux yéen, da ngeen a faux. Parce que boobu ba léegi benn yoon ngeen fi dugg, parce que dañoo taf seeni photo. May wax Ndeye Gueye naan Pape Moussa man maa ko woon ne ko jaaj foog nga dugg patati patati. Ndeye Gueye waxoo dëgg. Pape Moussa ñun ñoo ko taf, moo tax mu ñëw, te ñoo ko forcé ba mu def live. Ndeye Gueye waxoo dëgg, mag da ngay wax dëgg. Wax dëgg moom tàyyee nga koo def. Waaw, balaa may dee nga wat sa bopp boobu tent ko. Waaye bañ man daal lu ma bëgg a wax sax dañ ma nit ñi ñoo naan ma bàyyi noonu, bàyyi noonu, mais bàyyi noonu maslaa bi dafa ëpp, maslaa bi dafa ëpp. Dañuy maslaa ak ñoom ba ñu dugal ba mooy loolu daal.
Ba pare la guerrière, est-ce que xam nga dara? Est-ce que xam nga ne dëggantaan dañoo ragal Nabou Leye? Dañoo ragal Nabou Leye ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp a ko ragal, kenn ñemewu ko ci.
Loolu xam ne ñëpp ko xam.
Boo xoolee seen réaction yi ngay xam ne dañ koo ragal. Ba pare man li ma gën a naqari ci ñoom mooy bandi bandi lu ana jigéen ak bandi bandi lu Gis nga Nabou Leye, am naa sama copine boo xam ne dafa yor cosmétique, mais nee na fi mu daan jëndee ay bagages en gros, bu fa demaan ba daje fa ak moom ay façon am rek, nee na foofu la doon jëndee ay fer ak sër xaw ma yi muy feccee.
Moo jaaxal ñëpp.
Mais nee na boo fa dajeeg moom du nga ko gis muy def geste su bandi yoo xam ne ana jigéen ak bandi bandilu, loolu dafa safe ak fit.
Eh.
Jigéen kay balaa baax day loolu, day jigéene, day fu jigéen ragal.
Eh sëñ Saliou bul jox sama xaalis
Ragal nooy loolu lañ xam ci jigéen, waaye jigéen joo xam da nga am fit ba yaa raw sax góor ñi.
Jaaxal ñëpp. Soxna, soxna.
Soxna ñëwal, ubbi na micro am de.
Day wax rek Mais micro xam naa daa tapote ba tab day ba yéeg wala je sais pas.
Am na ñu yéeg de, xaaral ma tëj sama micro nga wax ak ñoom.
Soxna. Waaw, waxal ak moom.
Xaaral maa ngi tëj dammel nga wax ak ñoom.
Soxna tëj, soxna wàcc na.
Am na ku nekk ci suuf nii sama
Soxna Jaa.
Waaw.
wet.
Soxna Jaxate.
Soxna Jaxate.
Ki nekk sama wet sax moo fi jiitu ci suuf.
Ah.
Ku nekk sa wet daa nekk Daa nekk téléphone, wàcc na sax.
Wàcc na.
Ah.
Gars yi dañuy yéeg rek di wàcc.
Doomu rak naa duñu bandi bandi lu wuñu de, ay bandi lañu, ay woyu lañu, ay kacapan la.
Xaaral ma xaaral ma teg audio kon.
Nabou Leye moom bandi la, woyu la, kacapan. Nabou Leye ba mu nekkee depuis l'âge de 15 ans la commencé nekk bandi, ba muy ànd ak Bathie Seras ak console la.
Voilà.
Nabou Leye bandi la, woyu la, kacapan la.
Wóor na Yàlla.
Bandi bandi lul de, bandi la ci deretam la nekk, parce que dafa nàmp deretu bandi, dafa nàmp deretu bandi, ndeyam bandi
Nga yéen sax dëkkoo dëkkoo leen comprendre leen.
Xanaa gisoo film bu mu mujjee joué Bande yi dañ ko entouré woon.
la, moo tax moom mu nekk bandi.
Emprise waa. Xola, gis nga bàcc seeraas moomu, jabaram bim divorceel te am ak moom ay doom. Xola nii laa ko xamee laa la wax. Ginnaaw raay googu ñu dëkk noonu, foofu noonu laa ko xamee.
Yaayee di ma reetaan Iser nee naa dafa nàmp deretu bandi, maa ngi jéggalu.
Mais xola Mais xola bàcc seeraas kuy bandi ba yegg ci moom rek dëppal.
Soow bandi meew bandi.
Xam nga ne ko am ak bàcc seeraas doom à l'âge de 14 ans, xaw ma 15 ans, kon yow bandi nga war a doon.
Dangaa juddu rek doon bandi. Waaye gisuma ko de, waaye fi mu toll nii nekkul ci jàmm de. Am na loo xam ne kenn mënu koo def ba pare di nekk ci jàmm.
Bi defe naa Bas moo doon wax de, defe naa bii nii.
Ok.
Mu ne Aïcha, la huitième meurtrière d'Aziz Dabala, arrêtée en Gambie. Est-ce que waa yàgg na de, ça fait 5 mois. Xaaral ma taal ko.
Tegal rek ñu déglu. Ok.
Ok, panel la, je crois, ñu si doon waxtaan. Je vais mettre.
Xam ne kon mais comme si ma wóolu, xam nga man ni kii tey fenn, xam ne man na ko ma wóolu, moo tax ñu baat ma, ma dellu, ma dem waxtaan ak ñoom, dugg ak ñoom, parce que keroog bu ma doon dem, ma pousse voyage bi, parce que dama ko waxoon ngeen ne ma fii bul def voyage bi. Après dem naa ba ñëw te kenn yëgu ko. Waaw, ñoom seen jëm bopp sax, police dañ may tere sax wax yenn yi.
Mais bien sûr, bien sûr, parce que dafa nekk ci enquête bi. Waaw, c'est normal, c'est normal.
Waaw, franchement, même tey sax tere woon nañ ma, mais man maa kii rek dëgër bopp kii bu xamal nit ñi bu fa dëgg Yàlla, combat bu mu doon combat réussir naa ko, te bu ci kanam mooy réussir, ndax moom si jëm bopp comme na jaay na oto moom na bu lay dugal ci ay mara, daw na fu nekk tantam bu tonton buy dox boobu noonu day sonal boppam, ñëw na ba Guinée Bissau, fu mu ñëw ba gaabu la dem, te gaabu boobu ci paa bu mu dem, paa boobu moo yor benn booy, maanaam am na benn mara sénégalais, du may wax turam sax, mara ñas buy dëma dëmalu ci paa boobu lay rootee. Chaque 2 mois ngeen gis ko fii, xam naa ko bu baax. Paa boobu ñemewul sax si sama mbirum maam. Fu mu demee ba foofu, wallahi dañ ko wax te mu woowaat ma, wala paa bi woowaat ma, expliqué ne am na diw ñu fi ñëw di expliqué nii ba pare, ñoom dañ ma ne pour man ma tëj sama géej, téye ma, liggéey ma. Bu ma jógee du tey, ay ree la ma def sax. Ñoom ñu ngi tourné, jaay nañ sax seen oto, oto la mu jaay na ko ba jox nañ ko avance xaaj muy def ci gàllaaj.
Ok, léegi man arrestation Aïcha bi, lan la mën a yëkkati ci enquête bi ak ñi nga xamante ne bul tudd tur nag quand même, am papa ki nga xamante ne ñu ngi ko ciy tudd mu nekk Pékin, léegi kooku ñu ngi ko ciy tudd, man je trouve léegi après Aïcha bi, ah.
Ma ne moom du nelawaat moom ñu ngi koy surveiller, mënatul gën ndax kooku ñu ngi koy surveiller suñu ko dinaa la woon ma ne naan police Sénégal ñu gën a xarañ ci police Afrique yi yëpp. Moom mu yaakaar ba ndeysaan ña ko dof dof dafa garaaw. Ñoom ba seen communiqué yi ñuy communication di wax le changé ay piste yëpp, ñu ngi yëg Sénégal fu ñu toog la gars yi di non, Sénégal dañoo garaaw te loo takku takku takku, juge yi nii ak police ñoo ñu gën a takku. Ma ne la beneen juge ma doon ne 2002 la doon ñëw, bu ma waxee dëkk bi wax ma ba ma dama tiit sax, xam ma ba ñaari yoon yi ngay dem ba yoonu gaal bi xam na ko, man dama yéegu géej bi yoonu direct da boobu benn entrée la am, beneen bi géej la dëkk bu ma nekk. Police bu ma ko doon wax sax man dama yéemu, mu ne ma 2002 laa fa doon dem, xam ne ñi ñooñu gën a jeetaru.
Ah, bien sûr, bien sûr. Léegi nag man nag, xam nga bokk naa ci ñi nga yaa ngi doon wax femmes yi, man bokk naa ci ñi la il faut faire très attention, bul joxe sa localisation. Voilà, bul joxe sa Voilà.
Waaw, yow ak juge moom. Juge benn femme conseil ngeen ma lu bëri bëri.
Voilà, il faut parce que actuellement dossier bi dafa toll foo xamante ne ku ci nekk peut-être ñu ngi lay déglu. Léegi yow da ngay dem ak dem ak sa xol te la ñëpp a ngi lay déglu. Li nga fi waxoon ci live bi balay passé aussi, ci loolu la ñu ñëw te noonu la demee. Ne woon nga dans 2 semaines, c'est ce qui est avéré. Léegi nag xëy na d'ici 48 heures dina dugg Dakar. Bu duggee Dakar, forcément ñëpp dinañ ko jot. Voilà, léegi nag bu ko ñëw pour l'instant yow. Oui.
Naata.
Ah, ñëwal laal yoon instant
Surtout tamit ñi
C'est quoi?
Ñi koy laaj numéro am si.